Di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, ay di leen bal xaq, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, yal nañu Yàlla boole yërëm, yal nañu Yàlla boole jéggal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu képp ku fi toog, di la ziyaara, di la bége bu baax itam. Tabarakallahu, jiital ci nga xam ne sababu daje tey bi Yàlla nga ko jaarale ci moom, muy sunu frère, di frère Alxaaji Mamor Samb, di Alxaaji Ngañ Samb. Bëggoon naa nag li may wax ñu déglu ko.
Mbokk yi, ñu may sëriñ bi rek mu àggale kàddu.
Waaw, mbooloo mi, ngeen baal ñu, dafa am loo xamante ni.
Safan jaay rasulillah. Dama wax ne rek sëñ Ngañ Samb lay nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci journée bi. Lu amul seede baaxul. Ulama u usuliya dañu wax ne wa kullu amrin yaudu ila aslihi. Ale boo gis am na retour. Yàlla dafa dogal lii mu ma dénk ci bis bi tey, muy ma développé bi benn thème ba mel ni ko bàyyiwul xel wala nga naw ko, doo ko sant lool. Rawatina nag tant boo xam ne ay doomi soxna ñoo fa toog, ay nit ñu baax ñoo fa toog. Yàlla dafa dogal moom mu jógee teen tubaab, am defe naa brevet, ñëw fii war a dugg ci CM. Mu raw ma nag tuuti ci wàllu nasaraan. Man it may jàng tubaab fii ci école 3. Suñu CM2 moo nekkoon, moo dendoon ak poste courant bi. Maître bu mënoon a jàngale moo ñu yoroon, ku naan monsieur Chawi, naaru libani la. Bari nañu mu jàngal, ku amoon pédagogie la, parce que CI la lay jëlee ba CM2. Ci foofu la ñuy doog a xam ne jàngalekat bi nu mu mel niveau. Yàlla dogal ci la ñu jàppante. Ci keppaaru Mamor Samb, Yàlla dogal ci la ñu xamante bi mu jógee teen tubaab. Moom mu xëy rek ak ci dogu boppam, daayira bi muy jiite ñu naan ko daayira sopp na bi di def conférence, mu ne ma yaay def conférence. Te booba temps man jàng tubaab laay def, jàng alquran àggaluma ak football. Abdou Fati mii ñoo bokkoon école de football fii ci stade de Mbour. Xam nga ku nekk ci moom waroo xam dara. Mu tëb rek ne ma yaay def conférence sàngam. Ma ne ko sëñ bi, man jànguma lu may conférence. Mu ne waa yaa koy def de. Mu ne ma amul problème, affaire bi ci Seydina Muhammad rek la thème bi. Ma ne foofoo gën a garaaw ji. Waaye ci yéeneem man itam ma takk sama fit rek am intention def conférence bi. Ma dem seeti benn borom xam-xam bu ñu naan Oustaz Ousmane Faye. Moom moo ma bindal thème bi ba pare sama thème bi. Bi ma demee di ko développé, ndeysaan Alxaaj Cheikh Sam mu ngi toog sama wet. Yàlla def ci sutura. Kon loo ciy déggee, da nga seetaan sama vidéo ci YouTube wala ci Facebook, wala da nga ma fekk Tivaouane wala milieu boo ma fekk wala Dakaaru may conférence, Yàlla nga ko jaarale ci jëmmam. Ah, loolu doyen na. Am na loo xam ne nii ku la ko sant nawloo na la. Doomam juddu muy boromi bokk, di boromi wëllëre, mu ne tëf tur bi ne tuddeel ma ko Pape Mamour Sy, te man maa war a tudd xale yi.
Mais kooku séentuwul ci tur xanaa xaalis de, séentuwul ci tamit xam-xam. Keroog góorgóorlu naa ba ndawtoo ko 5000 francs, 5000 francs bi sama jarbaat bële di aji ñang moo ma ko may. Kon xam nga ne xawoon naa dee jamono boobu. Boobu meluma nii, melul nii. Cër boobu ba tey nag wax dëgg Yàlla wàññi ci dara. Tey la ma gën a bàyyi xel, tey la gën a ormal, parce que relation may na ko mu taaj fii keneen ku dul man, ku ma ëpp personnalité, ëpp ma niveau ci xam-xam, ëpp ma lépp. Kon nag bu gor yi dajante, dinaa ko ñaanal Yàlla ba ñëpp ne amin, ma seede ko itam fi ñu jaar yëpp. Kon sëñ Gagne, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu njaboot Alxaaji Mamor Samb yëpp, soxna yi ko Yàlla boole loon, soxna Jeele Mbeng mi meññi Babacar mi tabarakallahu doon bàkk sànq yonent bi. Niki noonu soxna Bàjjen Alimatu Fay mi nekk ci kër gi, lu mu am ak Mamor Yàlla na ci Yàlla def barke. Soxna Zeynab Ñang, keroog bi ñu koy ñaani ca Kaolack, man maa xutba sëy bi ci jàkkay keneen, man ak Alxaaji Cheikh Samb ak Alxaaji Moussa Diop. Lu mu am ci Mamor Yàlla na Yàlla def ci barke ak mboolem njabootu kër gi yépp. Say soxnay bopp di soxna Xadi Njaay, lu mu am ak yow yal na Yàlla def ci barke. Soxna Ndey Xadi Fay, lu mu am ak yow yal na ci Yàlla def barke ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem say kilifa, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, muy famille Alxaaji Nogay Diop mi nga xam ne ñoo yar Mamor, sa famille waajuru bopp Alxaaji Mor Samb, Alxaaji Cheikh Samb ak ñam ko bokkal ak famille yépp. Sa néeg ndey soxna Xemes Mbeng, yaakaar naa ne Alxaaji Demba Fall moo fi nekk. Jigéen ñi li dale ci soxna Ndey Kéwe ba ci suma wayjur soxna Wele Gueye, Aïcha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Góor ñi sama wayjur Alxaaji Moussa Diop, tabarakallah, Alxaaji Ibrahima Diop, Pape Diop Juwaalo, Alxaaji Ousseynou Joxaane, sama tonton Ngoma Fall, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara. Ko defee di ziyaare tabarakallahu kilifa gii ma dendal mooy sëñ Massamba Mbàkke, wuuti fi njabootu Mbàkke yëpp, yal na Yàlla guddal fanam. Di ziyaare tabarakallahu al muqaddam al kabir di Cheikh Babacar Diouf, di ko ziyaara bu baax ak mbooloo mi mu àndal yëpp. Di nuyu délégation bi ma àndal, Alxaaji Ousseynou Dieye, Alxaaji Góoratin, sëñ Babacar Ba. Di nuyu les amis de Mamor, Alxaaji Mori Dieng moo nekk ca bopp ba, ak Moustapha Ndour ak Abbas ak Alxaaji Seer ak ñañ ko seqal ci ñu ma mën a tudd. Jigéen ñi soxna Aji Jéey, soxna Ndey Xadi, Aja Kine Joxaane ak ñañ ko seqal ñëpp. Di nuyu mbooleem njabootu koñ bi, sam pap Atumaan Diop mooy kilifay koñ bi, di kilifay dëkkandoo yi. Tabaarakallaahu Moustapha Thiaw, lu xew kër Mamor balaa kenn yegg si moom mooy jiitu. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu njabootam yëpp. Tonton Ibou Guèye, maa ngi waaj a def thème bi, di nuyu Alxaaji Omar Ndiaye Siin ak dawaayir yi fi teew yëpp. Tonton Ibou Guèye, maa ngi waaj a dugg ci thème bi. Am sa maa ngi lay ziar bu baax a baax, tabarakallah, yaak njabootu Pape Cheikh Faye yëpp, tabarakallah. Tonton Ibou Guèye, léegi dama bëgg a dugg ci thème bi, mu ñu déglu bu baax. Tonton Ibou Guèye, léegi yow ñaata minute nga may may pour ma développer thème bi? Dimbali ma rek, dama bëgg nga may ma ay minute parce que man mënuma wax lu gudd quoi. Ah, njabootu tabarakallahu Pape Alxaaji Assane Niang ak soxna Anta Jama Samb, maa ngi leen di ziar. Dégg naa fi soxna Astu Fatlaay ak Njaga ñoo nekk ca bopp ba, Nday Rama ak Aji, tabarakallahu, ak ñi ñu ko seqal ñëpp, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Thème bi defe naa la paix mooy jàmm, ndax réew mi xaw na ko laaj, réew mi laaj na ko. Abbas, ani nga comme sa papa mayuma ay minutes, yow laa bëgg nga daggal ma ay minutes bu ma fa yemee arrêté.
Maa ngi nii si Malick.
Ah.
Kenn du la may ay minutes, waxal ba doyal si Malick.
Maa ngi nuyu Alxaaji Ibrahima Sakho Thiandoum, di sunu frère, di kenn ci Mamor. Yàlla dogal na keroog bi muy xamanteeg Mamor seen relation, maa ngi teew, mu doon benn cérémonie ca Saly. Maa def waxtaan wa keroog mu jël téléphone am bi Mamor di bàkk, dindi piisam may ko Mamor. Boobu ba tey bàyyiwul.
Waaw, mook soxnaam ak waa Saly yi mu àndal yëpp, tabarakallahu. Frère, maa ngi lay nuyu Diouf, di nuyu waa Madina Fadial yëpp, tabarakallahu. Waaw, du ngeen ma dimbale rek, may ma ay minutes ci ma développé thème bi ci la paix, ah.
May na la 20 minutes kon, sëriñ.
20 bari na de.
15.
Ah.
15.
Te nga ko def 12 minutes rek.
15 baax na si man.
Ah, 15 baax na. Kon nag chronomètre sa kii, ah, bu ma bëggee passé rek nga arrêté ma.
Jërëjëf.
Léegi thème bi la paix la, mooy assalaam bi firi jàmm. Mu nekk lu cohérent ak lu concerné contexte bi ñu dëkkmal, muy contexte politique, ñuy faral di ci nemmeeku tension politique. Di ci nemmeeku ay xeetu violence yoo xam ne ñooñ géewu politique bi ñoo ko seq, ba am ay bakken yu ciy faatu, am ñu ciy yàqule ci seen bërëbu liggéeyukaay yi. Mu mel ni ñi seq géewu politique bi dañu fàtte lan mooy concept politique. Politique dafa am ci ay principe yu mu basé wu, te moo di principe bu nangulante ay xalaat yu wuute. Sëñ Mor Sall, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, teewal fi monsieur le maire di suñu wëllëre. Concept politique mooy nangulante ay xalaat yu wuute. Da nga am gis-gis ci réew mi, man ma am gis-gis ci réew mi, nangul ma sama gis-gis, ma nangul la sa gis-gis. Nga tënk sa gis-gis ci programme, man ma tënk sama gis-gis ci programme. Ñu toog dialogue. Su ma la convaincre nga fekk si ma, boo ma convaincre ma fekk si la. Négém intérêt général moo ñu ñor. Suñ ko comprendre woon nii kon coow du jóg, parce que lu dul lii fitna la ñuy dund. Te wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Suñu borom nee na éviter leen fitna, baaxul, ndax ñi ko taal du yem ci seen bopp, danañ ñeneen ñu dul ñoom danañ ca yàqule. Kon jot nañu xam lan mooy jàmm. Kon nag ma dugg ci thème bi. Ñaari partie laa koy def. Première partie bi benn point la, question lay doon ak réponse. Deuxième partie bi benn point la, te moo di ay solution yoo xam ne ni war nañ ko trouver comme ay actes ñu posé ko ci société bi pour jàmm man fi sax. Léegi ñu ñëw ci première partie bi, question la ak réponse. Question bi mooy lan? Ma ahamiyatu salaam fi xayatina? Jàmm ban importance la am ci sunu dund ak ban impact la mën a impacter ci sunu dund? Lii mooy question bi. Ma indi réponse. Mu ne assalaam yumakkinu ashuuba min attaallum. Jàmm moom rek moo mën a jàppandal am peuple, am réew, seen éducation di dox, njàng mi di dox. Université ba tey njàng mi gàllu gauche na. La ko waral mooy ñàkkoon jàmm a tax, te dëkk malaat loo xam ne wóoluñu ci jàmm. Kon jàmm li mu mën a may am réew mooy réew ma seen éducation di dox. Te réew premier pas bi mu war a seet pour tabax am réewam muy il faut ndaw yi dañuy nangoo jàng, tabax ay école, tabax ay daara, ñu ciy yar xale yi ci xeetu xam-xam. Kon njàng moo mën a tax am réew, jàmm moo mën a tax am réew tal njàng mu tege ci yoon. Yu makkinu ashuuba min at-taallum wa iktisaab. Jàmm moo mën a tax doomu aadama yi génne seen kër, xëy fajar teel, dem seen barab bu liggéeyukaay ya, di fa ñàkk lu ñu dundalee seen bopp ak lu ñu teralee seen i wayjur ak seen njaboot. Jàmm rek. Bu jàmm amul woon, kenn du mën a ubbi place am, kenn du mën a xëy, ñëpp dañuy tëj. Bala nga koy xam nga dem ci pays yi nga xam ne dañu nekk ci guerre. Côte d'Ivoire bii rek boo fa demee am na barab boo xam ne 4 heures bu jotee ñu tëj seen ay place ndax ñàkk jàmm.
Wa nashra thaqafa, jàmm rek moo mën a tax ñu yaatal suñu culture. Bu dul woon jàmm, suñu tànt bi du mën a sotti. Jigéen ñi kenn du ci tala may këpp, kenn du ci tala tagaru, kenn du ci petit teg. Jàmm rek moo mën a tax. Góor ñi kenn du ci sol mbaxana. Ah si, jàmm moo tax, loolu moo mën a tax ñu yaatal suñu culture. Wa nashra thaqafa wa bina al xadarat, jàmm rek moo mën a tax. Ah, jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay la ñang, tabarakallah, jërëjëf, jërëjëf, tabarakallah, jërëjëf ayaa soxna, jërëjëf, tabarakallah, jërëjëf fay, jërëjëf fay, tabarakallah. Jàmm moo mën a tax ñu tala yaatal suñu culture. Tant bi li muy yaatu, li muy neex yëpp, bu jàmm amul woon duñ ko tal. Wa bina al xadaaraat, jàmm moo mën a tax ñu tala tabax suñu ay civilisation. Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw. Jàmm moo mën a tax ñu tabax suñu ay civilisation. Wa nuhuuda bi dawla iqtisadiyan wa ijtimaiyan, jàmm moo mën a tax li naan l'avancement de l'État économiquement et socialement. Jàmm moo mën a tax état bi toog ci koom-koom bu dëgër boo xam ne dana ko may mu mën a investir ci napp gi, investir ci tëli yi, ci ay usines, ci transport bi, ci tabarakallahu mbooleem facteur de développement yi, subventionné paju gi, subventionné dund gi, subventionné carburant bi. Mais jàmm bu amul, état bi du toog ci économie bu dëgër. Lu tax? Jërëjëf Diop, jërëjëf, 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 jërëjëf. Amin Diop, tabarakallah. Lu tax? Fal bina laa yakunu illa fi awqati silmi wal amn. Tabax sam réew manta nekk ci jamonoy lu dul ci jamonoy jàmm. Ku nekk ci guerre doo mën a tabax sa réew. Ku nekk ci fitna doo mën a tabax sa réew. Jàmm mooy tax nga tabax, nga tala tabax sa réew. Lii mooy réponse bi. Ñu ñëw ci deuxième partie bi. Defe naa ne question bi wax naa ko, indi naa réponse bi. Léegi deuxième partie bi. Deuxième partie bi mooy kayfa yumkinu nashru salaam fil mujtama. Naka la ñu mën a fexe ba jàmm yaatu ci sunu société bi, ñëpp di dund jàmm? Mu ne alxutuwaat al lazima li taxqiqi salaam, les mesures nécessaires pour parvenir à la paix. Te moo di mesures yi ñu war a jël. Jërëjëf Mamour. Mesures yi ñu war a jël comme ay actes posé ko ngir jàmm mën a am ci suñu société te mën ci sax. Juróom la, ngeen déglu bu baax. Bi ci jiitu mooy xurriyatu taabir, liberté d'expression. Pour jàmm sax ci am réew, askan wa fa nekk dañuy am nag sañ-sañu wax seen xalaat ak seen point de vue. Am réew ku fay dund, bokk ne lii tax jàmm sax ci réew ma mooy doomu réew ma dañuy am sañ-sañu wax seen xalaat, seen opinion, seen point de vue. Waaye état noot aw askanam ba kenn ñemewu la wax sa gis-gis ci réew mi, ndax soo ko waxee am na lu la ca mën a fekk nga fab téye sa làmmiñ. Bokk na ci li nga xam ne nii day yàq jàmm. Ab sëriñ noot ay taalibeem ba taalibe yi kenn mënu cee wax xalaatam, day yàq jàmm. Jëkkër noot soxnaam ba soxna si ñemewu la noyyi, day yàq jàmm. Yéen a séq kër gi, yéen a séq njaboot gi, da nga am gis-gis ci kër gi. Moom it donte jigéen la, am na gis-gis ci kër gi, mën naa am gis-gisam sax mooy gën a jub sa gis-gis. La pensée unique baaxul, xeetu dictature. Sama xalaat rek moo valable, sama gis-gis rek moo valable, baaxul. Jërëjëf toog toog. Boobu moo ci jiitu ci juróom yi. Bi ci topp mooy xurriyatu ixtiyaari diin, liberté de choisir sa religion. Ah, mooy da ngay am sañ-sañu doxal sa doctrine diine. Da nga nekk jullit, kii nekk chrétien, Am na droit nekk chrétien comme ni nga amee droit nekk jullit. Bul ko xatal ci diineem, bum la xatal ci diineem, ndax soo ko xatalee ne du doxal diineem, pas-pasam, bu boobaa jàmm dootul amati. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy jóge Màkka di dem Madinatul Munawwara, fekk na fa ñu mbokkalul diine, lakum diinukum waliya diin, mu dund ak ñoom ci jàmm. Day am sañ-sañu nekk ci diine ju ko neex, fekk diine ja nekkul lu yàq société bi. Qul kullun yaamalu ala shakilatihi. Muy ñaareel ba. Ñetteel bi ban la? Mooy ataxarrur minal faqri. Bokk na ci liy tax jàmm sax ci société bi, ci askan wi, mooy képp koo xam ne nii nag manoo sa bopp, doon nga nit ku ñàkk, dañ laa war a fexee taxaw nag ba nga man sa bopp. Waaye Sénégal ngay gis ab famille, non, des fois nga gis koo xam ne coono bi muy dund, buñ la waxee kii magam bu mbokkal da baay ndey ak baay mën na dara, doo ko gëm. Comme si que mag ba daal lan koy yéene mooy booy bi gaaw a faatu rek, mu gi indi ceebam, indi diwlinam, indi nagam. Comme nit ñi daa mel noonu la yéene, parce que am na ñu bari tey jii seen i analyse, seen bulletin d'analyse, ñu bindal leen ko hôpital, dañ koy dugal seen nekk bàyyi ko fa. Te billaahi am nañ mag mu ko mën a bu ko mën a financé, am nañ rakk bu ko mën a financé, am nañ tante bu ko mën a financé. Mais xalaat nañ ne soo ko yóbbulee sa mag, la muy njëkk a def mooy wan ko jabar ji, ne ko sa waay da yaram bi neexul, ay analyse la ma fi indi. Jabar ji xam loolu, wax ko seen famille. Soo xalaatee loolu taga di as gor, da ngay jël mbir ma rek tegee ko sa côté. Billahi bari na kuy dund xeetu coono boo xam ne nii, xeetu ñàkk boo xamee ne nii, yow da nga naan kii amul mbokk, bu faatoo ngay doog a xam ne kii ndeke borom mbokk la. Gars yi seen 4x4 yu rafet yi, seen mbubb yu rafet yi, gérer dëj bi ba mu àgg, kenn du xiif, kenn du mar. Te barke Cheikh Al Hadj Malick mën naa am analyse boobu sax àggul 30 000 pour docteur bi détecter lan moo ko jot, faj ko. Mais xam na ne ku ko tane ci mbokk yi, bu ko yóbbulee analyse bi mu weere, mu weeje ko. Da ngay dox ba yàgg fii ci mbedd mi, gis analyse, mu wóor ne la analyse bi docteur bi delloo wuñ ko docteur bi. Da ngay dox ba yàgg nga yem ci ordonnance, mu wóor ne ordonnance bi jënduñu ko. Fii ñi fi toog ñu ci bëri ñu ngi wiyaale jàngoro joo xam ne nii docteur nee na defal analyse sàngam, ba tey mënoo koo def, parce que société bi ni ñuy dundee baaxul. Da ngay gis ku nekk ci famille man dara, mais du am xalaatu wala du am xolu ubbeeku pour jàppale famille bi ñu man li mu man, parce que du bëgg famille bi kenn man ci li man, du bëgg famille bi kenn tolloo ceeg moom. Bu gisee porte boo xam ne bu ci jaaralee rakam sax, day tëj porte boobu, ubbil ko mbokku jàmbur, parce que bëggul kenn toll ni moom ci famille bi. Moom rek mooy dawal oto, moom rek mooy am kër gu baax, moom rek mooy am jabar ju rafet. Bokk na lii tax jàmm, sëñ ngeen sam jërëjëf, bokk na ci lii tax jàmm sax ci réew mi mooy ku nekk ci ñàkk dañ laa war a taxaw, mooy a taxarrur min al faqri, liberté de la pauvreté. Beneen bi ban la? Mu ne a taxarrur min al xawfi. Koo xam ne dafa nekk ci insécurité, ñu taxawul ko ba mu am sécurité. Réew mi kenn nekkatul ci sécurité. Jigéen ñaa ngi nii, seen doom yi buñ jàngee bala ñoo am xel mu dal dafa wàccaat, ndax gaa yaa ngi fi, xaw ma élection tax, xaw ma ñoom lan lañ ko jiiñ, ñu ne dañuy rendi xale yi pour pouvoir. Kenn xelam dalatul, kenn amatul sécurité, kenn mënatul dox yenn heure yi, ku ci nekk sa bakkan nañ ci xortu gerte. Waaye loolu état bi, responsabilité état la. Ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp am sécurité, ñëpp di dund stabilité, réew mi nekk réew mu stable. Bi ci topp ban la pour jàmm sax ci réew mi? Mooy xurriyatu al bi'a, liberté environnementale. Bi ci jiitu mooy kër yi nañ ko toppatoo. Jeeg ji ngir Yàlla nañuy teel a yeew waay. Léegi jeeg ji 9 heures la ñuy yeew, wattu wattaaral, nelaw a nelaw ba waa ji jël na dépense bi teg ko ci bopp lal bi, nga wattu wattaaral di nelaw rek. Ah.
Yeewu doo sangu sax, sëlmu ngay def, jël sa as mbool dem ci ndaw si jaay ndugg ci koñ bi, taabali yëpp yàpp sa jëkkër. Ma ne ko ak sa goro da ngaa dajante bu goro bu pànk rek. Billaahi boo dajante goro bu pànk di nga teel a yeewu, di nga dem marché. Mbool kenn du ko nduggee, day dëgëral kër gi. Jeeg bu baax, jeeg bu baax leket lay nduggee.
Mbooloo mi ngeen baal ma.
Baax na loolu waaye.
Xam naa dinañ ni yàq naa thème bi.
Jërëjëf Ndaw Babacar. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane mooy liberté environnementale. Jigéen ñi nañuy teel a yeewu di bale seen buntu kër ba mu set, bale seen ëttu kër, raxas seen douche intérieure, defar seen néeg, raxas seen douche publique balaa xale yee yeewu. Buñ paree ñu yee xale yi, sang leen ba ñu set, jox leen ndékki, jox leen seeni ay saak ñu dem école. Ki nga dendal def noonu, keneen ki def noonu. Boo paree nga doog a dem marché. Booy dem nga yëkkati leket teg sa bopp dem marché, wala nga def ko nii. Lawtan dafa baax, dana tax kër gi dund yomb fi, dana tax wërsëg yomb fi. Mais pañe tubaab yi amul njariñ. Bañ di tuur ndox ci mbedd mi, jëmbat ay garab ci mbedd mi ngir ñu mën a am oxygène bu baax bu ñu mën a noyyi, kenn bañ a am feebaru dënn. Sàmm jéeri ji, sàmm géej gi bañ ko yàq, àll bi ñu sàmm ko bañ ko yàq, bañ a gor garab yi di ko jaay ngir suñu poos bopp. Ndax dafa bokk ci li nga xam ne nit dana ci jële wér, jële ci gudd fan, mooy sàmm sa environnement. Waaye désordre am, mbedd moo jaar pour dem jàkka ja da ngay wattu di wattu di wattu di wattu ngir jigéen ñi ni ñuy tuuree ak yi ñuy jële ci kër gi di ko tuur ci mbedd mi, nit ñi di dem jàkka, jaaduwul, rafetul, mën na indi feebar. Te buñ ko organiser, ku ci nekk sa kër mën nga fa am fooy tuur sa ndox te doo ko tuur ci mbedd bi. Kenn du amul droit yàq géej gi, kenn amul droit gor garab yi. Boo demee ci àll bi, bul gor benn garab, yokkal garab mais bul wàññi garab. Foo bëgg a bay, bay fa ngir mën a am dund gu neex. Waaye fekk ab àll gor garab yépp, wala ñu jël yeneen usines yoo xam ne nii tubaab yi bañ na ko seen dëkk, ñu ñëw installé ko ci suñu réew mi, produit chimique di ci génn, ñun ñu koy noyyi di feebar, ñu ngi yàq suñu environnement bi. Ni ko état bi dafay jël eaux et forêt dénk leen àll bi, kenn bañ a gor garab yi, ndax suuf si dañ ko organiser, donte suufu Yàlla la, amoo droit rek ñëw gor, da nga war a tàggoo la sëriñ ba defoon. Naw mbooloom tax ak autorité am mu fekk benn àll boo xam ne forêt classée la. Sëñ Malick Dieng, forêt classée la, mu ne taalibe yi gor leen. Xam nga ñàkk xam loi la. Taalibe yi dégg ndigal topp àll bi di gor rek, eaux et forêt bi ñëw ne ko arrêteel. Mu ne ko suuf si suufu Yàlla la, dama ne gor leen. Eaux et forêt bi dem ci poste gendarmerie bi, wax ko chef de poste bi, mu yebal fa ay agent ñu jëli sëriñ bi indi, fat ko ci biir diir bu yàgg génne ko. Taalibe bi gàttandu ko ci bunt bi ne ko sëriñ lu xew? Mu ne ko wàcceel sa kàddu ba ñu dem ca kanam moo wax la li xew. Ñuy dem di dem di dem, taalibe ne ko sëñ lu xew? Mu ne ko geesul, mu geestu, mu ne ko yaa ngi seen taax mi? Mu ne ko maa ngi koy seen. Mu ne ko nañ continuer ba séenatuñ taax mi. Ñuy wéy di wéy di wéy, taalibe bi ne ko sëñ wax ma lu xew. Mu ne ko geesul, mu geestu, mu ne ko yaa ngi seen taax mi? Mu ne ko maa ngi koy seen ba pare. Mu ne ko nañ continuer ba séenatuñ ko, jamono buñ ko noppee seen dinaa la wax li xew. Ñu wéy di wéy di wéy di wéy, taalibe bi ne ko sëñ lu xew? Mu ne ko geesul, mu geestu, mu ne ko yaa ngi seen taax bi? Mu ne ko séenatuma taax bi de. Mu ne ko danaa la wax nag li xew.
Mu ne ko bisu altine lu ci topp? Mu ne ko talaata. Mu ne ko juróomi yent lañ ma ci jox. Mu ne ko dóor bi ñuy dóoree tànk nu mu tudd? Mu ne ko côte genou. Mu ne ko jox nañ mi ci 16. Mu ne nag këmaxi, mu ne ko nag këmaxi nag ma ne fu koo lim. Taalibe bi ne ko waaw sëriñ, sëriñ ñii de alku nañ. Mu ne ko ah, xaw ma alku nañ de, waaye man alku naa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Te fii.